Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci sunu kaso yi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal. Li tax ñu ciy wax nag, danoo seetlu ne ñu bare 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 buñ jógee kaso, li ñuy njëkk a jàmbat mooy nekkinu kaso ba ci mbooloo mu bareek nekk waay boo xamante ni wu ñàkk a tegu ci yoon la. Démb rek ñu déglu ci ku mel ni Abdou Nguer mi nga xam ne am na ci kaso bi ay weer. Démb bi mu génnee ci émission jàkkaarloo, dañ koo dégg muy wax ne kaso ba xataay beeg mettiwaay ba na mu mel doy na waar. Moom sax àgg na ci ne bu yoroon xajam bu muy yarlu wala bu mu fonk, du ko yóbbu ci kaso bi fu mel noonu. Kon loolu li muy tekk rek xañ na ak ñaawal la ak wax la ju ëpp, waaye ànd ak loolu lépp, li mu bëgg a wax rek pour ñu dégg ko déggin wu sérieux mooy la fa nekk ëpp na, na ñuy dunde metti na. Te du ci moom rek, dafa yees nii rek, waaye remarqué naa ko ci ñu baree bari ñoo xam sax fàttali ko tuma seeni tur. Ñi ma ci jàpp daal, ku mel ni Moustapha Diakhaté mii, bi mu jógee kaso wax na ko, wax na waxin woowu. Doon naa ko wax sax ne ko segam lu jiitu Macky Sall nga nekkoon ci nga ëppoon baat, lu tax waxoo ci woon? Waaye xam naa boobu amu ci woon xam-xam bi, ndax boobu nag bii moom dafa demal nekkal kaso ba ñu téye ko fa ay yoon, mu xam fa la fa nekk. Ki ñuy wax Ibrahima Gueye nay leer te bokk Pastef, moom it wax na ko, def ci ay live, wax ne kaso ba nanu feeti nan fay nekke. Yaakaar naa sax tudd na ay sàmbur yoo xam ne yooye moom moo gën a jéggi dayo, moom Ibrahima Gueye nay leer mi. Kon jot na nag ñun ñu tàbbal ci sunu kàddu, ndax béréb booba du bérébëb ay diw sàngam ñi ñoo ko moom, wala askan sàngam, wala xeet sàngam. Déedéet, ku nekk rek mën ngaa xëy dem fa, ku nekk rek mën ngaa xëy dem fa. Boo demee da nga fekk ay imaam, da nga fekk ay sëñ daara, da nga fa fekk nit ñu baax, da nga fa fekk ñoo xamante ni dëgg la ay góor lan ak i jigéen ak i mag ak i ndaw, ñoo ñëpp ña nga fa. Kon foofa day mel ni benn dëkkuwaay la ci sunu dëkkuwaay yi ñu nekk. Li ko wuutale nag mooy foofa boo fa nekkee dootoo amati baat, sa baat dootoo ko amati. Daanaka sa àq lu bare bare bare, du ma wax ne dañ la koy wàññi, waaye àq yoo amoon muy àq liberté yu bare doo ko amati. Loolu moo wuute la ak fii ñu nekk. Kon sunu dëkkin la, sunuy mbokk fa nekk, sunuy jigéen, sunuy rakk, sunuy jarbaat, sunuy doom, sunuy baay. Ña fa nekk, yàlla na leen fa Yàlla féexal ba nu génn fa, ndax béréb la boo xamante ni dëgg la, béréb la buy réglementé nit ñi pour dundinu askan wi ak nekkin wi mën a baax. Ginnaaw dundin la woo xamante ni pour nekkin wi mën a baax, dundin wi mën a baax moo tax ñu def ko fa. Kon ña fa nekk di fa dund actuellement te yéenewuñ leen ko, ñooñu nañ leen fexe seeni dundin nekk dundin wu ñoŋ. Waaw, Yacine Fall mi nga xam ne mooy ministre justice dem na fa, wax na ko moom ci boppam, nee na nekkin wa dinañ ko seetaan, ndax am na ci ñoo xam ne la ñuy def jarul ñu leen di téye kaso. Ñenn ñi ay mag lan, mënatuñ faa nekk, ñenn ñi ay xale lan, ñenn ñi ay jigéen. Loola dinañ ko seet. Moom yaakaar naa dugg na fa ba ñëm fa bi mu nekkee ministre justice. Kon loolu ñu ngi ko ciy xaar moom, vraiment ñu ngi ko ciy xaar, ndax béréb bee ñëpp dañ cee war a wax. Man dama seetlu ci rajo yi lu ëpp daal dañuy wax ci intérêt politique, politique nangam, mais intérêt généralu nit ñi daal dafa mel ni dañ koy fàtte daal, duñ ci wax. Maanaam feebar bu am naag, dund bi seer naag, nekkin wi nangam, yooyu daal dafa mel ni duñ liñ ciy wax du bari. Buñ ci dee wax intérêt personnel kenn, ñu tëj seen xarit wala ñu laal leen, ñu taxaw wax ji. Yooyu nag du xaarunu foofu nit ñi. Ñoom dañoo war di sulli yi nga xam ne xel yi da koy fàtte wala xel yi du ci jëm sax wala bëggunu cee wax, ñu orienté leen ci, ndax loolu mooy li ñuy xaar. Premier ministre mi yaakaar naa seeti na fa ab militant, Yàlla dogal na xam na itamit nekkoon na ci kaso bi.
Kii nga xam ne mooy président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na fa. Fam fa nekk woon war na seet bu baax, ndax fam fa nekk woon néeg su ndaw la, nee na woon ab néeg su ndaw a ndaw la, mu nekk fa ak personne. Tey ñu ngi nii jox ko néeg bi gën a rëy ci Sénégal, muy palais ba, mu nekk fa ak i ñu ko soob ak ñu ko neex. Ñenn ñi dañuy tëdd moom foofa nañ ko, ñenn ñi dañuy tëdd moom day tëdd di nelaw, ñu bari taxaw di ko garder, di xool sécurité am, di xool nangam. Kon bu ko Yàlla tegee foofa tey, yëkkati ko jóge fu xatoon, Yàlla ubbil ko foo xamante ni moo gën a yaatu, mu jore fa baat. Kon na geestu ñii nga xam ne ñoo nekkoon ci kaso bi ak ñii dëkkiinu kaso bi. Kaso yi ñu bari dana wax ne dañoo war a tabaxaat, yokkaat kaso yi, waaye fi ñu toll Sénégal dafa mën a gaafal. Ñu bari nee nañ kaso yi ku ko tabax da nga fa dugg ak nangam. Déedéet, na fekk rek Yàlla nattu nga naroon faa dugg wala déet. Te ñu fexe ba def ni Omar Ibnu Abdul Aziz defoon, moom dafa fexewoon kaso yi mu fi fekkoon, mu fexe ba kaso yi mu soppi ko ay école. Te loolu moo gën a doon loo xamante ni lu yanu maana la. Fexe ba kaso yi nit ñi ñu defar jikko yi, fexe ba seeni dundi ñoŋ, fexe ba ñenn ñi nga xam ne jarul ñuy dem kaso, ndax kaso mënunoo dem. Kenn koo xamante ni dafa sàcc ak ginaar ñu téye ko fa nangami at, koo xamante ni dafa sàcc ay milliards ñu téye ko fa ay weer. Buñ demee duñ bokki dëkkin, kii ñu dugal ko ci ab pantre, kee ñu wutal ko néeg boo xam ne kilim la am, yaatu, am télévision, am lépp, te ay milliards la sàcc. Kon dëgg dëgg wax dëgg Yàlla, loolu kenn xamut nekkin woowu. Kon ñi ngi ñaan sunu état bi ak sunu gouvernement bi ñu dimbalinu, ndax béréb yooya béréb la boo xamante ni pour jubbanti ak yar ak defar moo tax. Foo xam ne dañ faa war a defaroo nag, jikko waru faa yàqoo, xel waru faa yàqoo, yaram waru faa yàqoo, dara waru faa yàqoo. Da war boo génnee sax nga gën a doon nit koo xamante ni, ndax ay jikko nga yoroon yoo xamante ni jikko yu baaxut la, aw melawu baaxut la. Boo génnee danoo bëgg nga génnewaat melawu gën a rafet woowa, génne jikko yu gën a rafet, génne yaram wu gën a rafet woowa, ndax dañ laa jël ngir defar si la, defunu la ngir sànni la wala ñu bàyyi la. Dañ laa jël ngir ne la ni ngay dunde ci société bi ci biir baaxul, kon boo génnaatee war naa gën a baax. Loolu lépp ñu ngi leen ci xaar ci dundin, ca lekk yaag naan yaag ya fay am yépp ak tëddin, ndax ña fa dem, wax dëgg Yàlla, buñ la koy nettali sa yaram day daw. Ñenn ñi nee na dañuy dem ci néeg boo xamante ni dañuy taxaw ñoom ba bët set. Ñenn ñi nee na boo jógee ci demaat ci wanag wi dem di tuuri ndox, boo dikkaatee di nga fekk sa kii. Nee na da ngay dégg ñu bari di wax ay xet ak di fa téye ñoo xamante ni dëgg-dëgg xañ na defuñu dara. Xam nga téye nit ay fukki at, ay nangami at, ñu jëkki-jëkki ñu ne loola mbirum yoon la sax, xamuñu. Waaye nag lu man doon da ngay dégg rek ñu ne kii deful dara, toppeetuñ ko dara. Te loolu Imaam Ndaw mi doyoon na ci exemple. Jóge fa jële fa ay feebar yoo xamante ni dëgg-dëgg kenn du xam lool. Loolu yooyu mel noonu nan nu ci dimbali lillaahi wa rasul, ndax ginnaaw ñoom ñii fa jaar ñoo koy jàmbat. Ah, loolu li muy kii dëgg la, wax nañ ne kaso yi Rebeuss bi ñu koy tabax, nee na place yéen fa tabaxoon pour nombre bi mu war a am 800 nit la war a def, 800 nit. Fi ñu toll am na ñu wax ne ma ngay def, fi ñu toll la fa nekk am na àgg na ci 3500 wala lu ko mat. Loolu kon ëpp na, ëpp na, mat na leen daanaka ñeent te ña nga fa wala ñett ceem ña nga ca fi ñu toll. Loolu nag li muy waral aw nekkinu baaxul la. Ñi nga xam ne dañoo wére di feebar te mënatuñ faa nekk ak nangam lu baree bari, bracelet yi xañ na loolu lu kii la. Am na ñoo xam sax bracelet takkal leen ko daanaka kaso la, ndax kaso bi sax moo leen ko gënal. Waaye nag amaana xañ na ginnaaw mbirum yoon la ñu koy réglementé. Ah, loolu ku nekk seet ñoo xam ne moo leen gën a yéwénal, ndax parce que loolu rek kaso la. Nit nga teg ko fenn rek mu nekk fa, lekkut naan, déggal mu lekk di naan, yor frigidaire am, frigo ba sarse ko, bëgg a lekk, kilim yi yëpp di tàkk. Mais fi mu toll loolu rek daa doy ko sa waxantuma la, ndax parce que yow da ngaa bëgg a génn, boo bëggee génn da nga dama bëgg a génn, boo bëggee naan heure sàngam ñu lal ko tëddal, heure sàngam ngay jóg. Yooyu jàpp naa yu kii la. Gis naa fan yi ci biir nawet bi, dama fàtte fan la, RTS laa ko gis, gis naa yoo xamante ni dëgg-dëgg ay tooli gerte yun bay ñoo xam ne dañ faa nekkoon génn fa, ñu forcé wuñ leen, dañ leen képp koo xamante ni bëgg ngaa dem ca tool ya bay, boo bayee la nga fay am ñu jox la ko. Ña ca d'accord ñu d'accord, ñu ci d'accord. Waaye waroon nañ faa wut ay école yuñ fay jàngale ak leneen lu mel ni ay jigéen ñi, li metti jigéen yuñ fa war a jàngale, ak leneen loo xamante ni daara alxuraan yuñ fa am ñuy jàngale, ña fa nekk toll ci jàng, ña jàng français ñu toll. Yooyu yëpp jàpp naa luñ fa war a prévoir la. Am na xañ na jombul yu fa am, waaye lu mën a am rek nekkin wi nan ko seetaat li lay war, ndax nit dafa foor. Yàlla moo teral nit, te kuy teddadil nit mënoo tedd. Képp koo xam yaa ngi teddadil nit ci ay kàllaama rek, Wala ay wax rek, kàddu yu ñaaw rek nga teg ko ci derum nit wala nga teg ko ci kii. Te lii lépp nag responsabilité ñi jiite réew mi la. Ëllëg yomal xëyam dinañ laaj béyu fakkastal woon sax, wala nit koo xamante ni dafa nekkoon ci matuwaay, danañ la ko laaj. Te yooyu yëpp nag veillé ci moo gën di ci def. Dëgg-dëgg ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel, ndax ñii fa jaar ñoom vraiment boo leen déggee da ngay yërëmtalu. Te ministre justice bi moom dem na fa ba génn wax, wane na nekkin woo moom seet na ko. Loolu na ci gaawantu, xañ na lim def acte bu rafet la, ndax dem seeti leen ba xam nan lan fa nekkee. Loolu vraiment loolu lu sérieux la, lu baax la. Ministre intérieur bi yaakaar naa dem na fa. Kon nag lillahi wa rasul, ñu ngi leen di wax nekkin yi nga xam ne nit ñi dañ ko faa nekk te ñu bari di ko jàmbat. Ah, ñun xañ na xamuñu lu bari, waaye accès bi ña fa jaar dem dikk, buñ dikkee dañuy yëg ne dañuy fàtte sax na ñoom kase lan jaaroon, waaye mettit wa fa am ak ña fa nekk, ñooñu la ñuy ñeewante di ci wax. Kon nag lillaahi wa rasul, nañ dimbali loolu, ñu jéem leen a teg ci condition yu baax, jéem leen a xanaa condition yi sax mën na bañ a baax dëgg dëgg nañ ko sooke, waaye nag loo xam 8000, 800 nit ñu ne la 3000 ak nangam nga fa, loolu ku la ne condition yi baax na baaxul. Nanu tabaxaat yeneen i béréb, ñu fexe féexal leen fa, ñu fexe ba jikko yu baax, ndax nit ki mënoo ne da ngay defar réew te jikko yu baaxut. Bu boobaa mooy li ñuy def, bu nu meree toj lu bari, bu nu meree yàq, bu nu meree taal, loolu du defar am réew. Am réew li koy développé mooy jikko yu rafet yoo xamante ni ku ci nekk la nga bëggal sa morom nga bëggal sa bopp, la nga bëggal sa bopp nga bëggal sa morom. Beneen bi ñu koy jeexale nag, président ñu ngi koy fàttali rek, xañ na du yoon sax ñuy wax ne président nangam, waaye liñ koy wax rek pour dimbalee ko ak gën koo bàyyiloo xel, muy sol mbaxana. Mbaxana xam naa dafa mel ni dafa fonkul mbaxana, wala xañ na daf koo tàmmul, waaye loolu fi ñu toll da ko war a tàmmulu, ndax day kilifa, te mbaxana ak yooyu dafa bokk ci colug kilifa, dafa bokk ci darajay kilifa. Kon ñun waxoon nañ ko ko ba muy soog a toog, ñi ngi ko koy fàttaliwaat, ñi ko jege nañ ko koy def. Dañuy seetlu ci image yi ci bare bare bu àndeek Ousmane Sonko ak El Malick, gis nañ photo yu bari ñu ànd, waaye ñoom dañuy sol mbaxana, waaye moom daanaka tàmm ko. Gisaat naa ko mook mairie Dakar bi, photo buñ photo, loolu sax moo ma gën a tax ma ne naa ci waxaat Abbas Fall, waaye gis nga Abbas dafa sol mbaxana. Kon nay sol mbaxana fi ñu toll. Boo xooloon rek ku xamuñu ne kan moo ciy président, nit dikk na la ñii, ki ngay gën a teg kilifa mooy ki sol mbaxana mi, ki gën a sol mbaxana. Kon nay sol mbaxana ndax mu gën a kii, xañ na ñàkk a tàmm la ak yooyu, waaye nag na ko jéem a tàmmlu, ndax tey kilifa kilifa la, kilifa ay darajaam dara du ci wàññeeku, waaw, ay darajaam dara du ci wàññeeku. Kon nan ko na ko gën di fonk, ndax loolu dafa bokk ci lu Yàlla def muy darajey kilifa, darajey kilifa. Kon ñu ngi ko koy fàttali bu baax, di ko fàttali ay conseil am. Mbaxana turu saram yi mu soloon moom jàpp na ko, te sëñ Basiru moo ko daan sol, te moom Basiru la tudd, te rafet na ci moom. Gisoo mbaxana mi ni mu rafete, nay sol mbaxana mi wala mu seet yeneen yu mu gën a choisir. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal bu baax nag, di ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla delloo si jàmm. Kaso yi ña fa dugg tamit Yàlla na leen fa Yàlla génne, rawatina ku mel ni Badara Gadiaga ak Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Waxte Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi ñaan ña fa nekk ci yeneen ñu kii. Xam nga téye nit yi tamit ba mu yàgg fa nekk fa at, atte woo ko, benn bi xamul lan la def, xamagut lan la ëllëgam. Yenn saay sax ñu àtte nit ne la war naa tëdd 5 at, tëdd na juróom benn wala juróom yi tëdd na ko lu ëpp loola, nga soog ko àtte, wala koo xamante ni da nga koy àtte sax ne deful dara, ñu téye ko fa bàyyi ko fa. Loolu it nan ci bàyyi wala xel, weye ci bu baax a baax. Waaw, yenn yu ndaw ndawaan yi nga xam mën nañ ci waxtaan ak nit, delloosi ko, ñu delloosi ko mu delluwaat këram rek, waaye téye ko fa yooyu xañ na loolu mbirum yoon la. Waaye nag ànd ak lu man doon it, ginnaaw suñuy mbokk fa nekk, suñuy kii fa nekk, ñu ngi ñaan ak état bi, sunub état la. Ah, ñu nit ñu leen di wax ne leen nangam buñ ko mënee gën a woyofal dina baax ci askan wi lool, dana baax ci askan wi lool. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamualeykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm si sa bopp, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis, waaye.
Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da nga amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak di dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.